Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara ci bis bu màgg bi, di leen nuyu ci chaîne bi nga xamante ni mooy Tawhid TV, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, sang bi, ñu fekk si la tey fii si gàmmu Ndiassane bi, ñu lay baal ñu nga fàttali ñu lan moo waral bés bi.
Ah, soxna si, ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, di julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax rek tey ni du bisu gàmmu mais bisu ziyaara la, ndaxte bis bi tey mooy bis bi nga xam ni gannaaw màggalu ngénte bi nga xam ni moom la ñuy defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bis bi mooy bisu maam Cheikh bu Mouhamed Kounta. Maam Cheikh bu Mouhamed Kounta nag moom mooy caatu maam Cheikh bu Naama, te moom moo sanc dëkk bii di Ndiassane en 1840 la ko sanc. Waaye nag mu génn àdduna guddi 14 tombeeg bisu tey bii ci weeru nisfu Shaaban. Te nag weeru nisfu Shaaban nekk weer woo xamante ni weer wu am solo la. Ci la yonent bi alayhi salaatu wa salaam doon wax ni shahbaanu shahri, weer bi sama weer la. Kon nag bu ci Yàlla tombeleeg borom Ndiassane mu génn ci àdduna, guddi googu la ñuy màggal tey, waaye màggalaale nag weeru yonent bi alayhi salaatu wa salaam.
Nga baal ñu fàttali ñu ñan ñoo toog ci xilaafa bi ci ay doom.
Macha Allah, fa tabarakallahu, borom Ndiassane mu ngi génn àdduna 1914. Keroog bi mu génnee àdduna, taawam Cheikh al Bekaay mi nga xam ni mooy way juru xalifa bi fi nekk tey, te xalifa bi fi nekk ñu dippee ko baayam, moom it muy caatu Cheikh al Bekaay, moom moo doon xilaafa gi tey jii. Baayam moo njëkk a nekk xalifa maam Cheikh bu 1920, mu ngi ko nekk 1914 ba 1929. Gannaaw moom, borom étage bii ci sama kanam di maam Sidi Lamine Kunta, moom moo fi toog 1929 ba 1973. Bi mu génnee àdduna, Serigne Mamadou Kunta nga xamante ni moom it moo njëkkoon moo jur sët bi nga xamante sëtaat bi njëkk a toog ci xilaafa gi, moom moo ko jur, muy Alaaji Mambu Mamadou. Serigne Mamadou moo fi toog 1973 ba 1976. Bi mu fi génnee àdduna it, sunu wayjur wu ba sunu maam ju baax ja Cheikh Sidi Yahya rahmatullahi alayhi moo fi toog 1976 ba 1987. Bi mu génnee àdduna, ñun nag sunu maam ji nga xamante ne moo jur sunu wayjur di Cheikh bu Mouhamed Kounta, di caatu borom Ndiassane, ñu dippeewaat ko borom Ndiassane, moo toog xilaafa, mu ngi ko toog 1987 ba 2006. Bi mu génnee àdduna nag, première sëtu Cheikh bu Mouhamed Kounta mi sanc Ndiassane di Alaaji Maam bu Mamadou toog fi xilaafa, moom it 2006 la fi toog ba 2018. 2018 nag ba tey jii ñu toog bu ñuy wax ak yow, caatu maam Cheikh al Bekaay mi nga xamante ne mooy taawu borom Ndiassane moo fi nekk xalifa. Ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom, yal na ko Yàlla may wér ba yéene bi mu am ci njaboot gi suñu borom mottali ko.
Mën nga ñu fàttali ci ñaata édition?
Ah, bi ma li nga xam ni daal mën naa koo takk te jàpp ko, ba ñu ko dalee def fekk na jiitu na suñu juddu, te tey ñun suñuy at toll na ci 40 ak lu topp. Fekk nañu juddu nañu, fekk suñuy maam di ko màggal. Mais nag màggal gi moom jàpp nañu ni ba borom Ndiassane génnee àdduna ba tey jii ñu ngi koy taxawal di ko def. Kon nag bu ñu ko nattee ci at yooyu, natt ko ci 2000, ci 1914 ba tey jii. Mais am na mag ñu wax ni am na ñenn ci ay doomam nañu ko daan defee bokkul ak jamono jii ni ñu koy defee tey. Nag àdduna dafa dox, ñu war a médiatiser, loolu moo tax ñu dugg ci wàllu woowu. Mais njaboot gi fa tabaarakallahu bis bu ne ñu ngi ñaanal seen waajur.
Mu mel ni tey dañ fi war a inaugurer benn juma. Léegi mën nga ñu fàttali kan moo fi sanc juma bi ba mu yegg si fi tey?
Macha Allahu rabbi, du inauguration juma sax, mais dañuy daloowaat juma ji, parce que juma ji en 1976, ki nga xamante ni moo fi nekkoon, sunu maam ju baax ja Cheikh Sidi Yahya rahmatullahi alayhi, ba mu fi tabaxee juma ji fi nekkoon, ba ñu ñëw nag ba ci jamonoy maam Alaaji Mambu, sunu waajur wu baax ba, ca la am taalubeem bu ñuy wax Sëriñ Abdou Kunta Fall. Fa tabarakallahu, ci mbaaxam ak yaram ak taalubeem, ni sama dëkk bii nga xam ni fii laa juddoo, fii laa jàngee alxuraan, fii laa defee sama tarbiya, rafetul ci man may tabax kër biir Ndiassane di bàyyi juma. Bala maa tabax sama kër, il faut ma defar juma ba pare. Ci la naalee juma ji, liggéey ko ba liggéey bi egsi, fa tabarakallahu, mu jël caabi yi delloowaat ko way jur wi mu Cheikh al Bekaay al Khalifa, mu jox ko ni ko nag damaa bëgg ñu daloowaat juma ji. Juma ji nag ñuy wax ni ci barkeb maam Cheikh bu Mouhamed Kounta, Yàlla suñu borom dimbali na ko ba lépp lu mu ci def rek ci alali boppam ju ko lew la, ndaxte liggéeykat la, daan doole la. Lépp lu mu ci def rek moo ko moomal boppam. Lu ko ci waaye jox sax danaan lan day delloowaat na la ko ziyaara, te ngeen ñaanal ma Yàlla, Yàlla may ma li ma naan daal suñu borom yeggalil ma ko. Boobee nag moom Serigne Abdou Kounta Fall, tey jii jumaa jooju nga xamante ni moom la liggéeyaat, moom la ñu war a daloowaat nag tey. Kon du inauguration, parce que bu ñu nee inauguration day mel ni lu bees loo xamante ni mu ngi fiy soog a am, mais nag amoon na fi, waaye da koo defaraat fa tabaarakallahu ba mu mucc ayib. Looloo waral ñu koy daloowaat tey jii, incha Allahu rabbi. Xanaa di sant ñëpp, di ziyaara ñëpp, di ndokkeel ñëpp it ci guddi gi nga xamante ni guddi Chaban la, guddi maam Cheikh bu Mouhamed la. Ñuy ñaan Yàlla Al Hikma TV, sunu borom yal na ko Tawhid TV, sunu borom yal na ko def mu nekk télé bu mag ci barke yonente bi alayhi salatu wasalaam.
Bi nga fi wàccee, nga baal ñu nga fàttali ko ñu si rek.
Waaw, kaamil yi nag moom ñu ngi koy wàcce, parce que mën naa ni keroog ba nga xamante ne weeru Chaban teru na ba léegi, njaboot gi bis bu ne ñu wàcce ay kaamil. Bis bu ne dinañ dajaloo fii ci réew du maam Cheikh bu Mouhamed Kounta wàcce fi ay kaamil. Ah, am na ci it ay doomi aadama yoo xamante ne ci yeneen i daara yu fasantikoo nekk ci biir réew mi, kenn ku ci ne wàcce nga ay kaamilu alxuraan, mais joxe gunu lim bi fi mu ne nii ci kaamil bi nga xamante ne moom la ñuy tëjee nii. Ah, nit ñi it kenn ku ci ne volontaire nga di wàcceel sa bopp kaamil. Waaye tey ci jotaay bu tedd bii wàcce nañ fi juróom-ñaari kaamil. Bu ñu ko booleeg lim yu mag yi, incha Allahu rabbi daan ko jottali léegi ci kartanu Yàlla ak mbaaxam. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Man maa ngi tudd Cheikh Bounama Kounta, di sët ci borom Ndiassane, dëkk fii Ndiassane, macha Allahu rabbi. Jërëjëf, ñun ñoo ngi leen sant bu baax.